Bismillah leen ci xibaar yi gën a ca fës: dàq élection yi ba jëmmi jamono. Débat bi nag ñu ngi ci, waaye kii di Khalifa Ababacar Sall ne ñett du ci dal, du ci dal, ndax yàggatul élection yi daal di am. Di ngeen ko dégg, moom mii di Khalifa Ababacar Sall jiite Taxawu Sénégal, ci biir xibaar yi. Ma nga woon fa ca Thiès. Tension politique nag bu ñu nemmee ko fi ci Sénégal, njabooti El Hadj Omar Foutiyou Tall dugal ci loxoom di ci nag o ñii nekk ci kujje politique bi daal gën a bàyyi xel ci seen i kaddu, ñuy mootu lépp lu jëm ci wàllu waaso. Doomu xalif général bi nag di Cheikh Oumar Tall daal di ci oo ku ci nekk ànd ak responsabilité ngir jàmm, ndax moom la ñu soxla fii ci Sénégal. Ña nekkee di ay jaaykat ca quartier Mamor bu Kër Massar Sud nag, ñu tàmbal di leen fa jëlee. Bépp cantine ba nekkoon ci wetu Auchan ba nag jot nañ ko fa jëlee. Ñi ci loro di ay commerçant ki artisan di ko naqarlu, ne nag ñoom dañoo sax benn sommation ba ñu leen fay jëlee. Ñaareelu pàcc xibaar yi, Fama Dione, xibaar yi bitim lay doon. Modou Mohamed Ndiaye dañoo ànd ak moom ci yéene kaay, waaye tamit bu jeexee journalu CAN, dañu wutale fa ca Abidjan, seeti fa suñuy correspondant wala suñu envoyé spéciaux, waxtaan ci li nga xam ne daal moom lañ fay xaar, rawatina sax tey jile, waaye tam ëllëg Sénégal wax laal ak ñii di waa Cameroun. Technique Aliou Ba, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Ñu daal di dàq lii di élection yi ba jëme jamono. Khalifa Ababacar Sall ne du ci dal, ndax élection yooyee yàggatul. Di nag ay kàddu yu mu foofu ca Thiès, moom mi nag di leader bu Taxawu Sénégal. Déglu ko ak kii di Cheikh Anta Diop.
Khalifa Sall ni mi tey jii taxaw na temm de ne élection yi kenn du ko toxal. Mën nañoo xalaat benn weer des ci élection yi, yenn politiciens yi jóg naan nañu ko toxal. Loolu yanawul maanaa te àndu ci.
Non, man dégguma président bi wax waxu renvoi, dégguma ñeneen wax ko. Maintenant ay politique rek ngi wax bay wéy na mbuus. Soo doon reporter tey, da ngay yokk mandat président, ban texte ko ko may? Mais surtout, comme a dit Hélène, on crée un précédent. Ku fi toogate rek, soo tollu see fii rek, créer problème bu tax ñu ne nañu renvoyer. Non.
Ki fi nekkoon maire ab Ndakaaru gis ne tey jii de am na dëgg ci kaw opposition bi, ndaxte bi mu demee ci dialogue national, wax ju ñaaw ju nekk toftal nañ ko ci daram. Waaye nag nee na loolu moo waroon opposition bi yépp, kon duñu agsi fii.
Naam, dialogue bi du ñëpp ci demoon, loolooy dëgg gi. Mais li amoon solo mooy ña fa demuloon xamoon nañ ni suñ fa demul dana metti pour ñoom. Moo taxoon ñun ñu bëggoon ñëpp a bokk, ñëpp a fekk, ñëpp a teewe, parce que ji nga man ak yow, lu ñu xeex xeex, bët bu rusut so suñu jàkkaarloo. Loolu la ñu mag ñi doon waxal boobu, pour que nit ñi xam lan la dialogue di def ci waxtaanu politique. Xam nga loolu moo indi tey di déterminer avenir yu ñu bari. Ñëpp xamuñu ni noonu la demee woon. Donc moi, je suis partisan de ça. Tous les problèmes qui ont été réglés l'ont été par le dialogue. 88, 96, 94, 92, 2000, 2006, 2007, 2017, 2018, 2019.
Khalifa Sall dikkoon fii ci diwaanu Thiès, doon dajeek Hélène Tine, nekkoon fii député, ngir ñu booloo bokk nekk ci coalition bi di Khalifa président. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop nag, lii di recours bi nga xam ne déposé woon na ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci kii di Amadou Ba, ñaari kang mooy yu Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye, dañoo fas yéene amal ay conférence de presse gannaaw ba ñu déposé seen i tontu ca Conseil constitutionnel. Li tax nag ñoom ñooñee daal, wala ñaari candidat yooyu nag, li ñu leen di mere daal mooy dañoo bokkul wala bokk ci ab parti politique boo xam ne daanaka dañ ko daal di tas, waaye tamit joxe ay papier yoo xam ne daanaka leerul foofe ca Conseil constitutionnel. Naka noone amul benn coalition daal boo xam ne bokk na ci cee ñu jaaxale ko ci yoon. Moustapha Diakhaté ci ab bataaxal nag bu yegg si fii ci RFM daal di tontu ñi nga xam daal ñoom la ñu daal di bañ a nangul seen i parrainage, mooy les recalés, ne daal xam nga ñooñu dañu bindoon ab bataaxal ngir président daal di tàmbaliwaat lii di contrôle parrainage yi. Moom mi fi nekkoon président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nag, li mu bëgg mooy président Macky Sall bañ leen tontu ci loolee. Moustapha Diakhaté nag daal dafa daal teg taabal bi lii di article 92 bu jëm ci constitution nag, ndax daal dafa jàpp ne jamono jilee Conseil constitutionnel rek moom moo am sañ-sañ boobee, waaye tamit dogal yi dafay daal di wutali pouvoir public yi, ku ci mel ne njiitu réew mi ak daal képp daal koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu yoon. Muy nag fàttali kii di président Macky Sall daal warul dugal loxoom ci doxalinu Conseil constitutionnel, waaye tamit lii di wàllu yoon. Ñu des ba tey ci wàllu politique ak yoon, ñu ñaa ngi waajal jël carte d'électeur yi. 15 la ñu daal di tàggat foofu ca Diourbel, jëm ci programme bu ñu tuddee ñetti élection. Ñoom nag ñu ngay daal di wër ci département yi di Diourbel, Bambey ak Mbacké.
Ngir daal di fa ñaax askan wi. Ñu déglu ci nag kii di Ibrahima Ngom, di point focal ca département bu Bambey, ñeel collectif bu boole organisation société civile ngir élection yi. Ñu ngi déglu ko ak Alimatu Sarr.
Formation bi tey ñu ngi koy def pour former suñu relais yi, ñi nga xam ne ñoo ñuy teewal ci ñetti département yi, gox yi, ñu sensibiliser population bi pour ñi nga xamante ni bindu woon nañ pour ñu mën a dem retirer seeni carte électeur. Ñi war a daje askan wi, waxtaan nañu ak ñoom, kenn ku ne xamal nañ la sa rôle bi nga war a mën a jouer ci population bi ak taxawaay wi nga mën a taxaw ak communication bi ni nga war a mën a wax ak askan wi pour ñu mën a sawar dem ci retirer ji seen carte pour mën a voter. Message bi ñu leen di wax mooy carte électeur bi dafa am njariñ, parce que nekkul carte électeur kese, déjà pièce d'identité la. Et donc bu nekkutoon vote bi sax, dafay jaadu rafet nit war a mën a yor pièce d'identité am pour wane moom mi ci réew mi la bokk. Et donc buñ ci doubler carte électeur, nga xamante ni moom day tax nga mën a bokk ci ñuy tànn sa njiitum réew, day dal di nekk une pierre à deux coups. Donc day dal di rafet war ñu dem jëli seeni carte. Liggéey boo gis am na jaajëf. Et donc bu ñu jëlee ay jigéen, ay góor, ay ndaw, ay mag, yóbbu leen ci terrain bi, lu toll ni 15 nit ci région Diourbel bi, dafay jaadu bu ñu liggéeyee ba pare ñu am ndàmpaay tuuti, motivation lu leen jagleen, doonte ne bariwul nag, waaye dina am ndàmpaay motivation.
Tension bi ci wàllu politique dañu faral di ko nemmeeku saa yu élection yegsee. Doomi xalif général bu njabooti Cheikh Omar Foutiyou Tall nag, di Cheikh Omar Tall, moom daal mu ngeen naqarlu yenn kàddu yi daal jóge ci kujje politique bi daal, ndax dañ ci daal di gis wala di ci yëg daal lii di waasoo. Waral nag ba mu jàpp loolee Sénégal waru ko taxawee ndax du cëram. Waral nag ba mu di Cheikh Thierno Cheikh Omar Tall nag di o ñoom ñooñee ñuy ànd ak responsabilité ngir fexe daal ba jàmm di law ci Sénégal, ndax moom la ñu soxla. Waaye itam muy o ndaw ñi bañ a nangu ñu leen di dugal ci yenn ba ñuy fippu. Nafissatou Ndiaye.
Politique bi fii ci Sénégal mi ngi tàmbalee rax waaso. Lii di xalaatu Thierno Cheikh Oumar Tall, di taawu Thierno Bachir Tall, xalif général bu famille omarienne. Moom nag mi ngi sàkku ngir Sénégalais yi dakkal lu ni mel laata muy ëppi loxo.
Sénégalais xamul woon kii tukulóor la, kii pël la, kii séeréer la, kii nangam la. Ci instant yii ñu toll, politique bi duggal nañu foofu, te foofu dafa sensible. Sénégal ñëpp bokk. Kon nag ñu delloo si xel yi, bàyyi affaire ethnie, waaso bi.
Moom kilifa diine bi di sàkku ngir ñu booloo ba jàmm mën a sax ci Sénégal, rawatina ci jamono ji ñu ne nga xam ni ñu ngi waaj a tàmbali lii di exploitation ressources extractives yi.
Ñu ngi ñaan en tant que chef religieux, réew mi ànd ak dal, élection yi ñu def ko ci jàmm ak salaam. Képp ku Yàlla jox réew mi, ñu xam ne kii la ko Yàlla jox. Réew mi am na ressource, am na pétrole, am na gaz, am na lépp. Ñun ñëpp suñu àndee booloo, ànd ak suñuy xel, ànd ak boroomam rek, mën na am, incha Allahu taala. Li fi Macky Sall liggéey, boroomam mën na liggéey lu ko raw.
Thierno Cheikh Omar nag di sàkku itam ngir ndaw ñi di moytandiku violence.
Violence amul benn solo. Kon nag nañu delloo si seeni xel, xam ne yàq amul njëriñ. Yàlla sax bëggul kuy yàq. Su fekkee ne delloo si nañ seen xel nag, woote yi su ñëwee, kenn ku ci nekk nga daas fanaanal, jël sa carte def sa poche. Jarul xeex, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Ran la rek, soo yeggee ci biir kenn du xam koy wooteel, ku la neex nga wooteel.
Njabootu Thierno Bachir Tall mi doon amal ziara Thierno Mountaga Daha Tall di xamle ni am na mbégte mu yaatu ci anam yi nga xam ni moom la leen service administratif yi doon gunge. Loolee nekkoon ndigal bu bàyyeekoo ci nguuru Sénégal. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wutali banlieue bu Ndakaaru, quartier Mam Dior bu Kër Massar Sud nag, daanaka bépp cantine bu nekkoon ca wetu Auchan ba la ñu daal di daaneel ni ki bég ci guddi. Jaaykat yeek yeneen day artisan daal loru ci lool. Ne leen gën a metti mooy kenn waxu leen dara. Aminata Ba.
Ci njaaxare ak yaakaar bu tas, le commerçant ak artisan yu Mame Dior nekk ci commune bu Kër Massar Sud daal di gis seeni cantine yëpp ñu daal di koy daaneel ak marchandise bi mu àndal.
1 heure di 1h30 du matin, ñu woo ñu ne ñëw leen, ñu ngi déguerpir seen cantine yi. Ñu ñëw fekk gars yi rajaxe suñu bagage yëpp. May ñu sax pour ñu génnee suñu bagage yi. Ñun dañoo dem mairie fay.
Dañ ñu fay loo ku ci nekk 18 000. Ñu fay ko ba pare, chaque mois nga fay 5000 francs. Am nañ suñu carte OVP.
Di ab opération de déguerpissement boo xamante ni préfet bu département bu Kër Massar, Babacar Ndiaye, moo ko jiiti. Commerçant yi nag di xamle ni mosuñoo jot ab sommation. Abdou Aziz Seck di délégué commerçant yi.
Ñoo nañ joxoon nañu sommation, te man maay délégué bi fii, man jotuma sommation, te ñii aussi tam ñi fi nekk ñëpp amul kenn ku ko ci jot. Perte bi mënuñ ko sax wax ak exactement. Que déjà réparation cantine yi rek, ku ci nekk dem nga ci 400 et quelque wala 500. Préfet ci boppam moo ko def ba pare, nangu ñu wax ak kenn. Li ci gën a bon mooy loolu.
Mame Sey daal di loxo ci bile déguerpissement, moom nag mu daal di ñàkk produit xale yi nga xamante ni moom la doon jaay. Moom ak ay naataangoom nag utoon ay prêt bancaire, nekk nag ci njaaxare.
Metti, parce que tey jii kenn ku ci nekk war nga génne sa nag. Daanaka ñu ngi ci mi mois bi, te léegi bu fin du mois jotee war ngaa fay, mais boo liggéeyul foo koy fayee? Dem fay banque, te banque xamul ku yàqule.
Commerçant yi nekk ci alignement bu Auchan Kër Massar di sàkku nag ci autorité yi ñu daal leen di jox ab site de recasement, waaye itam ñu daal leen di jox seeni ndàmpaay. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Foire internationale bu Kaolack nag di FIKA daanaka tàmbali na, am na ñaar ci ayu bés tey, waaye bëri na ña fa nekk ak seeni marchandise daal di ko exposé, di joytu ndax stand yu cher, waaye tamit ñàkk gis ay client. Li ko nag waral mooy dañoo daal gis ne jokkoo bi rek moo doxul, ndax amuñu fenn fuñ ko dégg ci média yi ngir mën a jaay boobule foire. Fatou Mbow.
Gannaaw 15 fan ba foire internationale bu Kaolack daal di ibbee, exposant yi nag di am njàqare loolu ci ñàkkum gis li di client.
Client yi ñëwuñ, mooy loolu daal. Waaw, semaine bi passée laa fi ñëw. Waaw, man Shinto laay exposé. Non, wax dëgg Yàlla moom njarte amagul nag.
Ñiy visité daal, ñiy visité sax bëriwul. Mu nekk lu doy waar. Depuis bi mu ubbee ba léegi, la 5 ba léegi ñu ngi fi dara. Mënuma laa wax ne la jaay nañ fi sax 30 000 wala 25 000.
Juma Samb nekk ci ab juróomeelu atam di exposé ay produits locaux, naka noonu tamit ay jumtukaay pour jigéen, di xamle ñàkk communication ci organisateurs yi la daal dinay waral mbir mu ni mel.
Parce que date yi changé di changé waat day nax clientèle yi, parce que bu ñu xasee jàpp date ba ñu def pub bi, client yi loolu la ñuy yaakaar ne loolooy continuer, mais bu daggee rek loolu day perturber même jaaykat bi, même ku mu mënti doon, da ngay jàpp ne foire amul, te loolu tamit c'est important.
Marème Diallo moom di am njàqare lool ci seeraayu stand yi bile jaaykatu céréales nag di sàkku ñu daal di xoolaat njëg li.
Te place yi seer nañ 300 000, loolu munoo fee jaay sax lu toll noonu. Xam naa ne affaire bi daal doxagu.
Taxu koo xumb lool ci bile FIKA, wuteeg at yu ñu weesu. Ab laaj daal di samp ci ñàkk teewaayu yeneeni participants yi, tax ba ñuy xamle ne dañoo war a amal la communication bi war. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Dañu des ca Kaolack, Fatou Mbow, waxtaane fa dund gu doy. Ñu ngi ko fay waxtaane nag ndax ñi ci yëngu nag ci wàllu mbay, li ñu daal bëgg mooy jiw bi daal di mat sëkk, ndax daal moom rek moo mën a dimbali askan wi ba ñu yegg si foofee. Ñu nag waxtaane ko ci ab lël bu ñu doon amal ci diiru 3 fan ca Kaolack nag. Lañ ci nekk jublu mooy daal fexe ba ay saafara daal di am. Abdoulaye Camara, DRDR bu Kaolack ak Fatou Mbow.
Ñu daje ngir xalaat ci mbirum jiwu. Mbirum jiwu nag, boo nee mbay, obligatoirement da nga naan jiwu, parce que donte booy bay soxla nga suuf bu baax, soxla nga ndox bu suffisant, soxla nga aussi am ay nit yu xereñ mooy, mais boo amul jiwu, li nga bëgg ci mbay doo ko am. Ñu gis ni nag ci jiwu Sénégal liggéey na. Ku ni liggéeyul waxoo li am. Sénégal liggéey na ci xalaat yooyu. Xalaat nañ ci approvisionnement ci souche yu bees yi nga xam ne dañuy adapté wu ci environnement bi. Xalaat nañu aussi ci ñi nga xam ni ñoom ñooy gëstu, comme ni ñu ko waxee démb, gëstukat yi bariwuñu ni ñu war a bare, te aussi dañu nekk ci système dynamique, ñii dañuy dem, ñeneen war a ñëw. Donc ñu war a taxaw ci li nga xam ne moom mooy tàggat xale yi nga xam ne ñooy ñëw, ñi nga xam ni ñoom ñooy financer activité bi, ñoom tamit ñu trouver ay mécanismes yoo xam ni financement bi dina dëppoo ak ni ñu ko bëggee ci secteur semence bi. Ñi nga xam ni ñoom ñooy assurance bi aussi mën a permettre aussi bien recherche bi que ñi nga xam ni ñoom ñooy produire jiwu yi ñu mën a sécuriser li ñuy liggéey, parce que bu ñu fàtte ni ci contexte agriculture pluviale lañ nekk. Ci yooyu yëpp réfléchir nañ ci, génne ci vraiment ay xalaat yoo xam ni jàpp nañ ni bu fekkee ni fexe nañ ko ba jëf, fexe nañ ba jëfe ko, FNDASP ak Gunge Bay dugal ci seen loxo, mais ñeneen ñi nga xam ne ay acteurs lañu, moo xam ay projet programme ministère de l'agriculture lañu, moo xam ay kuréelu baykat yoo xam ne dañu yëngu ci jiwu la, ñooñu ñëpp mu ñu ci dugalee seen loxo, solution yooyu vraiment dinañ permettre li nga xam ne moom la ñu bëgg ñu mën koy am. Que autosuffisance en semence.
Ndiosmone ak Ngoye ña nga ca commune bu Tataguine. Askan wi foofee nag daal di naqarlu accident yi foofee na mu fa bëree, ndax ay bés ñu weesu am na ñett ñu ñàkk seeni bakkan ci ab l'accident daal. Ñu nag jox di baaraamu tuuma ab charrette. Leexal yi ak am na tagu jabi.
Yoon wi nga xam ni moom moo lëkkale village bu Ndiosmone ak Ngoye ak dëkk dëkkaan yi ko wër, ñi fay jaar bëri na, oto yi, jakarta yi ak charrette yépp fay daje. Waaye nemmeeku bi mooy accident yi dañ fa tàmbali di bëri. Am na ci yoo xam ne sax ay nit dañ ciy ñàkk seen bakkan. Ñii nag Ngoye lañu dëkk, seen xol dafa jeex.
Dafa bëri trop fii ci niveau de Ngoye, surtout pëccaka ci suñu yoon bi. Chaque jour suñu doom yaa ngi dee, mënatuñu bàyyi suñu doom mu dem école sax, sa xel du dal. Il faut ñu jàppale ñu bi.
Accident yi noonu lañ fi bëri, bu dul nit di mala. Diggante fii ak fii, oto yi dañuy daw vitesse, dañuy wax ba sonn.
Accident yooyu nag lu ci ëpp guddi gi lay am, te léeg-léeg ay charrette dañ ciy bokk. Am na ñoo xam ne nag dañu jàpp ne lëndëm gi nekk ci diggante Ndiosmone ak Ngoye moo ko waral, waaye du loolu rek, suñ sukkandiku ci Ibrahima Ndiaye, moom mi maire bu Tataguine.
Sareet yi d'abord, bu ñuy daw guddi, il faut sareet yi des fois da ngay daw guddi côté boobu, pour miin axe boobu da ngay mën nga daw ba xaw a daanu ci kaw sareet parce que amul benn lumière. Loolu aussi ñu ngi ñaan sareet yi, wax dëgg fa Yàlla, bu ñuy daw guddi ñu am au moins ay quelques lumières yoo xam ne dañ koy yore.
Am ñu jàpp ne ay ralentisseur, maanaam ay doodaan, dañ ko war a def foofu ba ñi nga xam ne ñooy dawal oto yi, jakarta yi ak yeneen yu ni mel mën di daw ndànk. Meeru Tataguine itam noonu la xalaatee.
Gis nañ ne oto yi ni ñuy dugg see, booy bu ñuy dugg see croisement Ndiosmone, ci vitesse yu métti lañ fay dugg see. Ñu neen boo demee aussi Belongur foofu ci fi CM bi nag, foofu aussi ñaan waxoon nañ ko ñu def fa benn doodaan ba mi biir Ngoye Ndofangor sax, nga xam ne foofu na marché hebdomadaire boobu waxoon nañu def benn doodaan.
Yoon wi nga xam ni moom moo jóge croisement Ndiosmone dafa dem ba Palmarin, romb commune yi di Loul Sessène, Djilass, Diofior ak itam Fimela. Waaye daanaka ci dëkk yooyu yëpp askan wi ñi ngi mettitlu accident yi nga xam ni moom la ñuy faral di gis ci côté boobu. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Darou Mousty, kilifa yi nag ci wàllu diine ñu ngay waajal li nga xam ne mooy màggal ndajeb kii di Serigne Touba ak kii di Maam Thierno Birahim Mbacké. Di nag bés daal boo xam ne ñu ngi ko fas yéene amal 18 ci weeru février bi ñu dëgmal. Ci réunion bi doon amal ngir waajal bile xew-xewu diine nag, ñu teg ci taabal gi daal lu bëri lu ëpp solo ñu war a waxtaane foofee, muy assainissement, waaye tamit ndox mu doy, ñu bàyyi tam xel ci wërgu yaram ak yeneen leexal yi ak Pambay Diaw.
Communauté mouride di waajal màggalu Daaru Musti bi nga xamante ni Maam Thierno Birahim Mbacke ci la tase woon ak Serigne Touba gannaaw ba mu jógee ca exil ba. Doléance yi nga xamante ni comité d'organisation bi am nañ ko nag mi ngi jëm ci wàllum assainissement dëkk bi, wérgu yaramu ak kaaraange ñi nga xamante ni ñoo màggal si, ak tamit ndox bañ a manqué ci dëkk bi. Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khoudous mooy coordonnateur màggalu Daaru Musti.
Naa ne wàllu sécurité moo jiitu woon li ñu tënkoon ak préfet li bokkaloon Sénégal rek. Loolu moom kon gis naa ne su sottee rek dana baax. Sapeur pompier ci la aju, wàllu santé ak Senelec. Su dee ci wàllu hydraulique, ñoom itam xanaa entretien yi nga xam ne moom la ñu war a def, forage yi nga xam ne ñoo nekkoon, ñu xool ba xam.
Loolu nag gouverneur région bu Louga ci bëgg-bëgg yooyu nga xamante ni nag comité d'organisation bi daal dina ko yëkkati. Gouverneur région bi di Ndeye Ngenaar Mbodj di dalal xel yi.
Jël nañ fi nag ay engagement, les chefs de service di leen ñaax engagement yi comme nañ ko daan defee, ñu respecté ko bu baax a baax. Ñaax le préfet nañ ko daan defee ak comité d'organisation bi, ñu assurer le suivi. Ndax moom mooy permettre ñu régler problème yu bari balaa bés ba.
Màggalu Daaru Musti war na am le 25 février, yemook bis bi nga xamante ni ci la élection présidentielle yi war a am. Loolu ba moo waral ñu daal di koy indi le 18 février 2024. Jamono ji nag comité d'organisation bi mi ngi waajal bu baax màggal gi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM bitim réew.
Fama John, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou.
Ñu wutali Mali, ñu ngi nag tàmbale foofu ay waxtaan ngir yombal li nag di déggoo diggante doomu Mali yi.
Waxtaan wi ñu ngi ko tàmbali ni ki démb ci àllarba gi, fas yéene ko wéyal ba ëllëg ci aljuma ji. Ci waxtaan yooyu nag daañ ci bokk ñu teewal société civile bi ak autorité administrative yi. Waxtaan yi kon ci juróomi poñ lay tëddee: benn bi di wàllum jàmm, beneen bi déggoo, beneen bi dëkkin bu rafet ci biir communauté bi, beneen bi di wàllum développement. Teewlu ngeen ci kàddu suñu ndaw la fa Zanga Abdoulaye Ouattara suñu jotaay xibaar yi weesu, Seydou.
Ñu wutali Comore, gannaaw élection yi nag yëf yi xaw fa tàng lool.
Loole mi ngi am ginnaaw résultat yi ñu ne président ba fa nekkoon di Azali Assoumani moo ko gañawaat. Loolu waral nag kujje gi daal di ñaxtu ci résultat yooyu le. Ci mbedd mi nag ay jàmmarloo fa am diggante way takk der ak askan wa fa. Ab couvre-feu teg nañ ko fa foofee ca Comore. Ana Rocha.
Askan wi mu ngi wéy di ñaxtu ci mbeddu Moroni ca capitalu Comore, gannaaw bi ñu falaatee Azali Assoumani ci boppu réew ma. Pàcc bu yaa ci askan wi ñàkk a ànd ak li tukkee ci élection présidentielle bi ñu fa doon amal. Azali Assoumani, ñu ne moo jël raw gàdd gi, am lu ëpp 62% ci xob yi. Talaata ci ngoon ak léegi nag am na ay jàppante ak waa armée, waaye itam yeneen takkadeer yi. Loolee waral kilifa yu Comore daal di décréter ab couvre-feu ci guddi gi te joxuñu ci àpp. Askanu Moroni kon war a toog seen kër diggante 19h jàpp 6h du matin. Yeneen diwaan yi ñoom, couvre-feu bi mu ngi tàmbale 22h. Jàppante nag andi na jafe-jafe yu bëri ci doxalinu réew ma, ndax mbedd yaa ngi fees dell ak i oto yu ñu daal di lakk, waaye itam ay barricade. Manifestant yi daal di yàqate itam ay boutique yu bëri. Candidat yi bokkoon ci élection bi te féete ku jéggi di ñawlu ab élection bi ñu gis ne dëppwul ak yoon. Loolee waral ñuy sàkku ci yoon mu daal di annuler bile élection. Ñu ngi xaar nag fi mu toll nii dogal bi nga xam ne moom mooy tukkee ci Cour suprême bu Comore, di am yaakaar ne ñaxtu yi ci mbedd yi dina wàññeeku.
Jërëjëf Anna Rocha. Dañuy def des ci penku Afrique, ca Ouganda. Foofe nag, principal parti opposition ba fa, njiit la di Bobi Wine, démb la wax ci réseau social bi di X dañ ko placé en résidence surveillée. Ki ko def mooy wàllum waa police. Loole nag mi ngi am jamono ji nga xamante ni Ouganda mi ngi dalal sommet des non alignés 15 janvier 2024. Bobi Wine waxoon na ni ngir waajal sommet boobu nag, tax na ba gouvernement bu Ouganda jàpp nit ñu bëri ñoo xamante ni amuñu fu ñu fanaan, ba noppi nag yàq barab yu bëri fu nit ñi doon jaayee, lépp rek ngir mën a yembal organisation sommet boobule. Sommet bi kon daan ci toftal réunion groupe G77 plus Chine, di loo xamante ni 134 réew yoo xamante ni dañoo nekk en voie de développement ñoo bokk ci organisation boobu, Seydou.
Ñu waxtaanee ci déggoo bi amoon diggante Italie ak Albanie ci wàllu migration, dañ ko tegagum ca suuf.
Déggoo bi ñu ngi ko xaatimoon 6 novembre 2023 diggante premier ministre bu Italie Giorgia Meloni ak naataangoom bu Albanie di Edi Rama. Loole nag waxoon ni daañu tabax ñaari centre accueil migrants yi nga xamante ni ñoom la ñu ñoo jaaree ci géej gi dem ca Italie. Ñaari centre yi nag ñu war leen a tabax fële ca Albanie. Waaye nag ca Albanie, ñi nga xam te ni ñoo di ay élu nee nañu bëgguñu seen réew doon li ñuy tuddee ab république bananière, lu waay fore ci mbedd mi rek sànni ko fa. Ba tax nag ñoom ñu daal di yóbbu projet boobu ci kanamu yoon. Ba tax nag tey ci alxamis gi la Cour constitutionnelle bu Albanie di sëgg ci mbir moomu le. Kon nag plan bi li ñu waxoon moo di kon diggante Italie ak Albanie dañuy jëlee migrants yu bëri dugg ci Italie jaaree ko ci géej gi. Ca Albanie nga xamante ni dañ leen di defar ñaari centre. Waaye nag ci fàttali, Seydou, Albanie bokk na ci réew yu gën a ndóol foofee ca Europe.
Jaajëf Fama John.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Doomi lay Wadd ji di Karim Wade saf na sàpp ci yéenekaay yi tey. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, mi ngi ñuy xamale moom Karim Wade, donte siiwal na démb preuve yu firndeel ne yoratul nationalité bu France, taxul mu génn ci mball gi. Li tax L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Moom L'Observateur mi ngi waxtaan ci cas bi ak ay juristes yu ci mel ne maître Baba Diop ak Dali Sène. Karim Wade li mu def démb bu doonub deal la, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne deal ba dese na set, ndax Gabriel Attal, premier ministre bu bees ba ca France, talaata ji weesu 16 janvier ci lay soog a officialisé ne nangu nañu nationalité France bu Karim Wade. Te moom Karim Wade ci weeru décembre ci la yónnee woon waa Conseil constitutionnel li ñu naan déclaration sur l'honneur. Walf Quotidien nañu moom kay Karim Wade ñëpp la am, ñëpp la dribblé ci kaw, ñëpp la jaar jàll, ndax bu dee delloo na nationalité bu France mi te defu ko ca ba mu ko waree def. Source ne ko moom koy waaji ñun ñëpp la am. Déclaration sur l'honneur bi mu def ci la Conseil constitutionnel sukkandikoon ba valideel ko candidature am. Te déclaration sur l'honneur bi, ginnaaw bi ci la ñuy soog a gis ne luusa nga ca. France forcel na Karim Wade buntu bi ngir mu mën a bokk ci wotey présidentielle yi. Vox Populi moo ko bind ci xëtamu njëkk. Journal lay fa ne ko waaye nag taxul coowal double nationalité yi jeex. Thierno Alassane Sall mi ko fi sulli woon ak Karim Wade mi mu ko sullil, seen diggante c'est la guerre jamono ji. Karim Wade nee na coow li fi Thierno Alassane Sall yëkkati, coow la lu amul benn njariñ, coow la lu dangereux, coow loo xam ne Thierno Alassane Sall mi ko yëkkati jubluwu ci dara lu dul bëgg am visibilité, te kenn sant ko ko ku dul Amadou Ba. Amadou Ba mi nga xam ne ñépp xam nañu ne Kuuba yëfam la. Tontul Thierno Alassane Sall ci xët mu njëkk journal L'Info, mu fay wax ne document bi waa France génnee dafay gën a dëggal li ma waxoon, gën a dugal Karim Wade. Moom Karim Wade, Thierno Alassane Sall ne su ko xamee su ko xamul na xam ne feeñal na boppam. Wane na ne ba ci datub 26 décembre Moom Karim Wade mi ngi woon ak ñaari nationalité. Bés bi Le Jour nañu Karim Wade ak Thierno Alassane Sall fi ñu toll jamono ji mooy kurpañ bu dem dellu si, coup pour coup. Thierno Alassane Sall nee na Karim Wade dafa def déclaration sur l'honneur boo xam ne lim ci wax amul. Loole rek doy na ngir ñu écarté ko ci wote yi. Le Témoin nañu réero am na ci diggante Thierno Alassane Sall, Karim Wade ak Amadou Ba. Donte waa France def nañu ab communiqué buy wane ne Karim Wade yoratul nationalité bu France, terewul Thierno Alassane Sall moom fa mu ŋànk fa la ŋànk, fa mu taxawoon it fa la taxaw ba léegi. Karim Wade tontu ko dem ba koy tuumal ne li muy def yépp moom Thierno Alassane Sall, Amadou Ba moo ko ko sant. Amadou Ba nag, Le Témoin nee nañu li mu nekk jamono ji mooy nu mu invalider candidature yu Bassirou Diomaye Faye ak bu Cheikh Tidiane Dièye. Lii Quotidien nañu defante ba door na te présidence li tàmbaleegul. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba mi ngi ciy pexe ngir xañ Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye wote yi. Thierno Alassane Sall, Karim Wade ŋànk coowal double nationalité te koo yàbbi di ko ŋawto ŋawtee fu nekk. Enquête dina kay nañu mbir yi tàmbali naa jax. Amadou Ba mi ngi seet nu mu seppee bépp candidat bu jege Pastef. Thierno Alassane Sall, Karim Wade di giita ngaas lu rëy ndax coowal double nationalité. Ousmane Sonko ñëw yokk ci xar mi karaw ndax xam le ne démb ne ñi ñu rëkkale nañu bàyyi turam yi ñu jël di ko utiliser ba ko def fond de commerce. Point Actu di ñu wax ci xëtamu njëkk ne réeroo am na ci biir opposition bi. Biccoog mbaaloo gi am ci diggante Thierno Alassane Sall ak Karim Wade mi ngi xajamal li opposition bi bëgg, mu di ñu organiser élection yoo xam ne dañuy bàyyi képp ku ci bëgg a bokk nga bokk ci, maanaam ay élection inclusive. Loolee buñ ko dee jéem bu noppi ñoom ñu ci opposition bi ñuy xeexanteeka xañante ci seen biir, li muy firndeel mooy jubawuñu. Ñi ñu rëkkale ñu taxaw di ko xeex, ñu ci mel ne Mimi Touré ak Bougane Gueye Dany. Point Actu nee nañu li leen jaaxal mooy lan moo tax Ousmane Sonko bëgg a génnee boppam ci combat bi. Lise ko nañu Ousmane Sonko nee na bu ko kenn boolee ci ñi bind ab lettre président Macky Sall, moom bindul, signéwul, signéliwul, te aw turam bu ko kenn dugal ci ay mbir yoo xam ne bu ñu koy def duñ ko ko yëgal te du ci ànd. Le Mandat nañu 40 candidat recalé ak ñeenti, lettre bi ñu bind Macky Sall, Ousmane Sonko raxasu na ca ba set wecc. Nee na bu ko ci kenn dugal ndax yëgul tiinul. Source nañu bu ko yëgul it aw ñooñam yëg nañu ko. 40 candidat ak benn yu ñuy recalé, lettre bi ñu bind président Macky Sall, Source nee nañu waa parti Pastef ga woon yëg nañu ko, ndax ci réunion bi ñu ko doon waxtaane Moustapha Sarré, directeur école bu parti Pastef, ma nga fa woon. Bi ko waa Source A wooy di ko laaj, dëggal na ko moom Moustapha Sarré ba ne leen bokk na sax ci ñi signé résolution ba, waaye nag jotul woon a am temps ngir prévenir Ousmane Sonko.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com.